Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi ñu suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee, chaque semaine dinañ fi ñëw ànd ak professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Mu ànd ak ñun ci ay jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram day dal Sénégalais yi. Mu ñëw indi ci ay leeral, indi ci waxtaan yu am njariñ ak ay solution ci feebar yooyu. Xam naa nag dinañ leen annoncé loo xam tam moom lañ fas yéenee def, muy à partir de semaine bi, yeneen vidéo yi ñuy def ci chaîne bi yëpp du ñu ñëw ci expliquer ay feebar, parce que feebar yi presque yi nga xam ni majoritairement ñoom ñoo nekk ci réew mi, sonnal nit ñi, presque yëpp professeur def na ci ay waxtaan. Kon léegi vidéo tey bi mooy dernière vidéo boo xam ne dañuy ñëw di expliquer benn feebar, di wax maanaam feebar bi lan la ak cause yi, voilà. Parce que yooyu presque yi ci am solo yëpp wala yi ci gën a sonnal nit ñi yëpp def nga ci ay waxtaan ba pare. Kon plutôt léegi li ñuy def mooy concentré wu ci ay solution kese. Lépp lu ñuy waxtaanee ci seen léegi ay solution ci ay problème wér-gu-yaram lay nekk wala ci yeneen, ak tamit ay prévention, parce que loolu gis nañu moo ëpp njëriñ, prévention, solution. Kon yëpp ci loolu lay jëm. Dinañ tam diversifier li nga mooy prévention yi ak solution yi. Professeur dina ñëw ci médecine yi nga xam ne mën na jaare ci wàllum ay bàyyi ma ak yeneen façon médecine alternative yoo xam ni am na. Lépp jëm nag ci prévention ak solution comme ni ñu ko waxee, incha Allah rabbi. Voilà, di ngeen xam dara daal semaine prochaine, parce que dinañ ko commencer semaine prochaine, incha Allah. Professeur nag, bii nag mooy première vidéo semaine bi. Ñuy ñëw ci feebar bi nga xamante ni moom mooy insuffisance rénale. Insuffisance rénale nag, yaakaar naa defoon nañ ci sax benn vidéo, dañ ciy defaat vidéo pour fàttali, parce que fàttali dafa baax, voilà. Moo tax professeur, bëggoon nañu xam feebar boobu moom, cause yi exactement ak tam li nga xamante ni moom mooy conséquences yi nga xam ni mën na koo indi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp. Comme ni nga ko waxee rek, à partir de semaine prochaine moom ñoo bàyyi joxe feebar yi, définition feebar yi yeeg lu koy waral ak yooyu. Li tax loolu nag mooy que ni feebar yëpp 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 yi sonal Sénégal daanaka def nañ ci waxtaan.
Dëgg la.
Parfois nit woo ma ni ma feebar nangam, luy solution yi wala loo ma ciy digal. Dama naan ko rek demal tal ci vidéo yi. Kon Pape, li nga wax, bépp feebar bu nit am rek, bu fekkee mënoo ñëw contacter, demal nga xool ci vidéo yi. Def nañ fa lan moo koy faj, muy solution yi. Kon yaakaar naa ne feebar yi yëpp la. Waaw, parce que day am ñoo xam ne dañuy seetaan vidéo tay bi rek, woo la ni la feebar nangam, sama estomac bi, ulcère bi wala nangam nangam. Fekk yëpp def nañ ci vidéo, yàgg na. Kon nag képp ku amati benn feebar, bëgg nga xam solution yi, demal tàppe Sama Xalaat TV, nga bind professeur Ousmane Ndiaye, bind feebar bi rek, dina ñëw incha Allah. Donc bu ko defee nag ñu ñëw ci insuffisance rénale. Insuffisance rénale, Pape, mooy problème mu rein, ñi nga xam dañuy am problème mu rein. Démb rek am na ko ma woo di ma wax naan garabu olof yi dama ko ragal ndax médecin yi nee nañ ma day joxe rein. Donc loolu aussi toujours dama ci wax ni leen tubaab yi ñoo ñu ëppale insuffisance rénale fuuf.
Dëgg la.
Te naanuñu garabu olof. Kon du garabu olof moo koy joxe. Il faut ñu xam loolu.
Dëgg dëgg.
Am na garabu olof yoo xam ne xëy na nit ki bu koy jël yu weex yeeg yooyu, bu yàggee mën na ko indi loolu. Mais rek ñu bañ a basé wu ni garab yi ñuy naan mooy indi insuffisance rénale. Tubaab yi ñoo ñu ko ëppale fuuf.
Dëgg la.
Te naanuñu ko. Bi ci des mooy chaque jour ñu naan garabu olof te amuñu insuffisance rénale, muy sexaw bi ñuy naan ak dute ji wala café gi yëpp. Garab la. Te indi lu ñu benn jafe-jafe. Kon bu ko defee problème mooy insuffisance rénale mooy problème boo xam ni ay rein, nit ku amee ay rein, rein yi ñooy am problème. Parce que rein yi dañu am benn organe boo xamante ni seen rôle mooy dañu war di épurer. C'est des organes d'épuration, maanaam dañoo war di segg. Ñoom bu ñu demee ba mënatuñoo segg nag wala ñu am problème, loolu la ñuy wax ni rein yi dafa am problème. Rein yi bu xasee am problème nag, loolu la ñu mën a wax ni insuffisance rénale la. Donc insuffisance rénale googu nag, Pape, dafa bëri actuellement ci monde bi ba ci Sénégal. Parce que am na experts yu wax ni daanaka li ci nekk ci Sénégal mën nañu 800 000 cas yoo xamante ni am nañu insuffisance rénale. Insuffisance rénale boobu nag dafa am ci ay étapes yoo xamante ni nit ki moom lay am. Nit ki mën na koy am fekk du def dialyse. Nit ki mën na koy am dem di def dialyse. Donc dafa am lu ñuy wax insuffisance rénale aiguë, muy IRA. Am lu ñuy wax insuffisance rénale chronique, Muy IRC. Insuffisance rénale chronique boobu nag, bu ko nit ki amee, dafa am ay degré yoo xam ne bu fa tolloo, ci degré yooyu ci la nit ki mën a xam ban feebar fa mu toll. Muy am stade 1, stade 2, stade 3, stade 4 ba stade 5. Stade 5 nag, en général, bu fa eggee, lu ci bëri fa la nit ki commencé di def li ñuy wax dialyse. Nga xam ne nag rein yi moom mënatul dara. Dañuy mujj di changer kii yi, nu mu tuddati, deret yeeg yu demee noonu. Donc loolu mooy insuffisance rénale, mooy rein yi ñoo am problème. Problème bi ñu am, ñu nga xam dañ ko daan liggéey ni mooy dañ daan segg. Segg boobu nag mënatuñ ko léegi, dañuy bàyyi lépp jàll, exemple. Su ko defee nag nit ki foofu la ñuy waxee ni dafa amee insuffisance rénale. Donc loolu mooy insuffisance rénale.
D'accord, feebar la boo xam ne gis nañ dafa commencé bëri ci réew mi quoi. Voilà.
Waaw.
Xam naa nag bii commentaire yu bëri parce que da nga am yeneen engagement yoo war a accomplir, temps bi dafa tënku. Moo tax dañuy ñëw rek ci essentiel bi.
Ok.
Léegi nag bëggoon nañ xam, professeur, maanaam lan moo koy joxe exactement?
Waaw, li koy joxe nag, Pape, tey moom ci bal bi ci médecin yi lay dellu. Mooy que ni garabu médecin yi, garabu hôpital yi, yu ci bëri, buñ koy naan à durée prolongée, dafa indi insuffisance rénale. Muy yenn feebar yi nga xam ne feebaru tension la, wala yenn feebar yi nga xam ne feebaru diabète la, wala yenn feebar yi nga xam ne feebaru dépression la. Yooyu garab yooyu nit ku koy jël lu yàgg. Lii nag du samay wax, waxi scientifique yi laa leen di wax. Du lu may wax man, ci ay rapport lañ ko tëgg que ni garab yooyu ñuy naan, ñi amee diabète wala ñi amee tension wala ñi amee insuffisance rénale wala ñuy amee kii, wala ñuy amee diabète wala ñuy amee tension wala ñuy amee dépression.
Dépression.
Genre garab yooyu à durée prolongée, ça veut dire nga ko jël lu bari, mën na indi insuffisance rénale. Kon boog nañ bàyyi wax ni garabu olof yi ñooy indi insuffisance rénale, mais garabu tubaab yi, buñ koy jël jël bu yàgg, te lii may wax nag ay médecins ñoo ko bind, ay experts ñoo ko bind, que ni mën na indi insuffisance rénale certains médicaments. Muy diabète, ñu comme ñi am diabète am nañ mille chance am insuffisance rénale, ñi amee hypertension, ñi amee cholestérol, ñi amee obésité ak yu demee noonu. Donc yooyu garab yooyu bu ñu koy jël, nit ki mën na indi insuffisance rénale.
Maanaam ñi am feebar yooyu def traitement yoo xam ne dañ jël ay comprimé lu yàgg yàgg, loolu mën na leen indi effet secondaire muy beneen feebar bi.
Yàgg mën na effet Beneen feebar boobu.
Waaw, loolu leer na te xel mën na nangul tamit.
Non, effectivement ñoom ñu ko bind.
Tey ay laboratoire ñooy def ay recherche ba trouver loolu.
Ba trouver loolu, waaw, du samay wax.
Lu kenn mën a weddi quoi.
Donc wax.
Xalaatoo ko nii rek wax.
Waaw kay, waaw.
Voilà, ay document la, c'est documenté.
Donc kon nañu bàyyi wax ni garabu olof day indi insuffisance rénale.
Daa yomb trop.
Garabu olof tamit mën na indi insuffisance rénale tamit, comme noonu mooy nga jël yenn garab yu weex yi à durée prolongée mën a yàq say rein. Loolu moom d'accord naa ci.
Waaw, dëgg la.
Que ni am na garabu olof yoo xam ni mën na indi insuffisance rénale, je suis parfaitement d'accord.
Ñaari côté yëpp la.
Waaw, mais li ma mënta nangu mooy garabu olof, moytu garabu olof mooy indi insuffisance rénale. Non, non, non.
Dafa yomb trop comme explication.
Waaw, parce que man toujours li ma gëm, Pape, li ma gëm mooy man kenn du xëy suba ba ngoon te naanoo garabu olof.
Lu leer nga wax.
Toujours loolu moom.
Lu leer.
Parce que kii ndikkee saxew dute garabu olof la. Ataaya garabu olof la, mooy garab.
Waaw, plante la rek.
Plante la rek. Jus bi ngay naan, jus bisaab bi ngay naan garabu olof la. Jinjeer bi ngay naan garabu olof la. Parce que garab la rek.
Garab la.
Garab nag toujours damay wax ne boo jëlee xob ya naan ko, wala nga jël reen ba, wala nga jël doom ba muy fruit bi, yaa ngi ci garabu olof.
Dëgg la.
Te kon lii amul kuy xëy suba ba ngoon doo ci naan.
Dëgg la.
Muy ananas, wala nga lekk pomme wala banaana, yépp garab la. Lii mooy garabu olof, du leneen.
Dëgg la.
Bu ñu ko indil nag compliqué ñu ko. Waaw. Léegi nag am na garabu olof yoo xam ne boo koy naan muy garab yu toxique te xamoo ko, nga ciy jël lu yàgg-yàgg, mën na yàq say rein. Loolu moom je suis D'accord.
Bien sûr, bien sûr. Bien sûr.
Waaw.
Waaw, ci par exemple tey ku demoon pharmacie, am na garab yoo xam boo ko fa jëndee, jël boîte ba yëpp naan, doo ko dee léegi.
Léegi mi ngi noonu.
Te pourtant ay fajaleen tax a jóg.
Tax a jóg. Loolu la rek, Waaw.
c'est ça.
Mais nag buñ gëmloo ni garabu olof mooy yàq rein.
Dafa yomb loolu.
Dafa yomb, waaw. Bu ko defee daal loolu moo nekkoon li nga xamante ni, Pape, mooy cause yi en général.
Léegi yaakaar naa kon loolu, professeur, leer na. Comme ni ñu waxoon, vidéo yi dañuy bañ mu gudd trop, moo tax dañuy lay jox rendez-vous ñi ñuy suivre ci deuxième partie bi nga xam dañuy ñëw ci prévention ba léegi. Prévention, ku bañ a am insuffisance, maanaam ni nga war a dundee ak yi nga war a consommer, ak koo xam ni am na ko, maanaam ndax am na ay solution naturelle yu ci am.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool, waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér?
Lool. Daaray alquraan yi nii jiwuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire, nekkoon jàngalekatub alquraan bu ñu ràññee woon lool. Waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye, nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal. Moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi, waaye itam yar leen ci diine ak lislaam. Mu nekk itam daaray alquraan joo xam ne daaray internat la, maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax, maanaam daaray moderne. Daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions, waaye itam di lekk-lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko, waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions. Ñoo ko déggandoo, daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér. Waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng, boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs. Waaye itam képp koo xam ni bëgg nga def mensualité, 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, wooteel ci 77 536 83 85. Di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, maanaam ci mpaj. Di leen xamal itam daare alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Ñàkkuran, foofee ca kër Ousmane Ndiaye.